Kii bu Dakar la. Gis nga bu Espagne, bu Italie, bu Dakar benn la, na moonin bi dugg rek.
Xam nga lu ma lay conseillé?
Ah.
Jàppal.
Ah.
Dégg naa ne xale yi ñoo yor affaire bi fi mu nekk nii. Ku fi xees ba weex nag ñooma.
Ñoom la moom. Ah, yow tamit.
Surtout Blaise Diagne. Loolu
sax xam nga lan la kooku daal. Bi mu ñëw, bi mu fi ñëw, bi muy doog a ñëw yorul woon, mais temps yi moom xaalis baa ngi dugg bu baax, moo tax ma ne xoolal naa dem rek yow tamit jéem la jéem cee mbaraan nag yow it.
Gis ku yor daal nga bokk kook moom. Ànd ak moom di fo dara aay ci.
Lekk sa ñaq boo Dama waaw, ok, nag fi ñëwaat.
Mbaraanal ba doyal nag.
Suba daal mi ngi dem.
Ah, maa ngi dem. Nuyu ma waa kër.
Ah Dieng, kon si temps yi ah.
Waaye yow xanaa doo ma seet si, ñëw naa fi deux fois.
Mais da nga may comprendre quoi, mais dinaa la seet si, mais xam nga temps yëpp jot gi moo manqué quoi.
Kañ nga fay ñëw?
Mais garaawul, ma xool fii ak ginnaaw suba daal.
Dinaa la xaar de, na nga ñëw.
Ginnaaw suba wala ginnaaw waati suba.
Soo fi ñëwul ma man dootuma.
Dinaa ñëw.
Ñëw naa.
Ok, merci.
Merci.
Allez.
Moussa.
Yaa ngi tànn.
Waaw. Moussa daal dama bëggoon ñu waxtaan tuuti. Ndax lii ma gis nga commencé neexuma. Ndax Moussa, yow umpalewu la li la jóge seen dëkk ñëw Ndakaaru gi, te Ndakaaru nag def ndànk rek, ndaxte boo fi ñëwee du dugg ci disquette yi, dugg ko génn, la nga bëgg doo ko am, te say waajur yi la yebal fii am yaakaar fii moo tax ñu yebal la fi. Te man nag dama laa def ni doom ju ma jur, gaa xam naa ne sax mënuma laa jur, waaye ni mu demee tax na ma def la ni doom ju ma jur. Kon nag damaa bëgg ngay dégg sama ndigal di ci jaar comme ni nga commencé woon nekk fii. Gis naa la xale bu jigéen bi fi génnal léegi, te loolu sama xol neexu si de. Ma wax la ko tey nga dégg ko, sama xol neexu si benn yoon, ndaxte boo ñëwee du ut amagoo li nga bëgg, commencé si xale yi dara doo ko am, ndax loo am ñu lekk ko, te nekkee wuñ nag lu dul di nax nit ñi. Dañuy xam ne yaa ngi soog a ñëw, kaw ga nga jóge, ñu commencé naan mbaraan. Mbaraan nag boo ko xamul ma wax la tey luy mbaraan. Mbaraan mooy kii naa ko topp, lu mu am ma lekk ko te dara. Ma xamal la loolu. Bëggoon na nag ginnaaw tey jii, bëgguma sax loolu sa papa dégg ko wala mu siy teg bëtam. Ginnaaw tey jii bu fi indeeti xale bu jigéen te bul sosa daal di seeti xale bu jigéen.
Tante, dama lay jéggalu, maa ngi lay baal ci li nga xam ni moom nga gis.
Waaye ma lay wan ne rek li nga xam ne moom la sa xol di njort du loolu, parce que kii nga gis Yàlla xam na ni séquñu dara, sama xarit rek la. Waaye yow nag lii nga def, lii nga ma wax, waxu dëgg la, parce que nit ki bu fekkee ne da nga gis muy def loo xam ne xëy na dafay waaj a jàdd yoon wala muy waaj a daanu si kàmb, li la war kay mooy nga suqali ko. Wala man maa ngi la ciy gërëm daal si.
Moussa, loolu ànduma ci xaritu góor ak jigéen, ànduma ci moom. Xaritu góor ak jigéen moom dañ koy wax rek waaye nekkul.
Dëgg la,
Xaritu góor ak jigéen bu yàggee leneen dina ca rax, te leneen loolu si rax tànku yàq lay doon.
dëgg la. Jërëjëf, baax
Nga déggee ko daal ni ma la ko waxee, dégg nga.
na, jërëjëf.
Moussa, am lii dama la ko fi jëndaloon, ay parfum la, parfum góor la waaye neex na trop.
Tant xanaa bàyyi yow.
Ah, yaa ko moom, yaa ko moom.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Waa kii sama góor.
Waa laay lii la laay.
Hee, sama partenaire am boobu.
Waaye kii mu namm ma ko rek.
Maa la nam bay miir man.
Waa li ci zone nag.
Tuddee naa la ko.
Non, mujj na jekk Ndumbe.
Yaa wax loolu.
Waa Ndumbe, maa la namm.
Waaye maa ngi sa ginnaaw.
Waa Ndumbe, yaa ma mën a bàyyee nii.
Gis nga ko de.
Ah Ndumbe, yaa sew.
Ñàkk jot. Amatuma sa jot.
Ndumbe, namm gi ma la namm. Yow man fan yëpp gisuma la.
Gis nga ko de.
Waa lu xew ba jàmm la?
Saa waay daal du dara lu ñàkk jot am gan di ko toppatoo. Loolu la laaj.
Déedéet, gan gan kon dégoo gan rëy na.
Weesu rëy.
Gan gan la.
Gan bi rëy la def.
Ah waa kan la gaawee ma ci gan gi?
Yow it gisoo ko woon benn jour ba nga fa ñëwee.
Kan la?
Sama doomu kii boobu, sama jëkkër ji, benn xaritam bu nekk dëkk ba.
Ah, mooy xale bi nga doon wax day ñëw.
Waaw,
Ah, moom la kon ñëw na.
ñëw na, mi nga fa.
Waaye yow it kooku lu ci waral toppatoo gu rëy gii nag yow it?
Eh, sëf la na ko bën nga ca biir te boo ko fullee der wa day feeñ. Xoolal sama waay, yaay sama xarit di sama partenaire, aw ma dara lu ma lay nëbb. Tey ma wax la ko nag, waxaguma ko kenn nag, ŋaangaguma ko, waaye li ci xol bii yow rek laa ko mën a wax.
Yow laay déglu.
Xale boobu di Moussa ca sama kër. Yow it bi mu fi duggee ba léegi laa la wax daf may rey.
Rëy si naka?
Xuuxoo xol bi moom rek la waxal.
Déedéet.
Fu mu toll nii maa ngi dee, mi ngi may rey te du Yàlla.
Ndumbe, nga ne dangaa bëgg xale boobu.
Eh, kooku laa bëgg man.
Ah Ndumbe, xalaatoo loolu.
Fu mu toll nii.
Waa Ndumbe, paa bi nag?
Eh, yow dimbali ma. Kooku ay balam dafa jeex. Fu mu toll nii sutura gi doo nga fi nekk ak sag bi. Waaye nag sama yaram wi daa am lu mu laaj, damay lekk dugub ak xorom.
Waaye Ndumbe, man de lenn laa lay digal.
Ah,
Loolu sa wax jooju bu yeboo nga tegaat ko ci suuf.
eh,
Xam ni lu mënta ne mënta ne.
mënta ne.
Ndumbe, loolu tegaat ko ci suuf.
Yow daal nag maam,
Fii dëkk bi dara du fi umpe. Yow bu ko paa bi yëgee looy wax?
xoolal.
Ba mu lay takk kenn sexalu la tàngal, kenn sexalu la lem.
Waaye boo ma may xaalis.
Yaa ko bëggoon dugg ci. Kon nag yii ngay wax génne ko sa xel mi, man de digaluma la ko.
Déglu ma fii, kenn saxalu ma tàngal, kenn saxalu ma lem, waaye moom moo doon sexal xaalis bi. Waaye nag fu mu toll nii nag yaram wi dafa am lu mu laaj. Déggoo li ma la wax, te xale boobu ma ci doy.
Man
Xale boobu fu mu toll nii moo ma ci doy, te moom laay carte di ko jaarale gauche ak droite, xoolal pour mu war a lijjanti li ma bëgg man. Loolu safu la.
ay Ndumbe, man kay loolu safuma Ndumbe.
Na la saf rek.
Ndumbe, waa Ndumbe ki yow la.
Man la di ku muy doon keneen.
Eh Ndumbe nag déglu ma nag ñu waxtaan. Dama xam ni yow paa bi moom yéen ñëpp ngeen bokk kër gi, nga nar fee def li Ndumbe dina sotti.
Loolu daal dina sotti. Xale bi maa koy jaar fu ne te xoolal ordre laa koy am laa la wax.
Ah baax na.
Baax na.
Man de xam naa ci lenn, man de maay sa doomu ndey te lu baax rek laa lay digal.
Kenn waxatu ko.
Lii de laa la digal. Man daal bu doon man la nga teg sa wax ji ci suuf.
Xale boobu daal Mame Mbaye, li ma la mën a wax mu leer mu gàtt daal mooy bëgg naa ko te dinaa ko am ordre.
Kon daal xale bee la compétence nii daal.
Yee, mama fu ma Yàlla aje. Kooku moom.
Man de Fall waaru naa.
Yu kooku su ma koy xool sax damay nelaw.
Man de ah Demba Biram Anta Njaay de waaru na lii.
Yaa wax lii.
Yow ko doon seet?
Moussa laa doon seet.
Moussa?
Waaw.
Yow newuñu la bu fi jóge bu fi ñëwati. Jigéen day toog këram ba mu fekk ko fi, waxoon naa la sa papaam bëggul ku fi ñëw di seet Moussa.
Eh, papaam waxu ko, xanaa yaa ko wax. Yow looy bañee ku seet Moussa ni Moussa góor la may jigéen ñu gisante bëggante lool lu tax duma ko seet si?
Ah, yow moom wow nga bët di. Yow de wow nga bët, waaye li ma lay xamal daal mooy que ça soit la dernière fois sa tànk tege fii nga naan yaa ngi seet Moussa.
Eh, dimbale ma laa la wax, xanaa yow Moussa gis nga yow ñëpp xam nañ mu demee.
déggee ko noonu ma la ko
Moussa yaa ko bëgg, waaye xam nga lan la, soo ko bëggee nga jariñoo ko. Moussa moom su ma ko soxlaa dina ma fekk si.
Waaw, waaye fii moom doo fi duggati moom.
Dimbale ma man toog ba dee.
Wow bët ba dee.
Waaw. Lu xew?
Ah, lu xew de.
Ah.
Moom laa bëgg ñu waxtaanee ko. Ndaxte li ma gis neexuma.
Loolu mu doon?
Te lii raam si ñag bi la jëm.
Muy lan?
Muy Moussa mi ci kër gi. Ndax Moussa nijaay danga ko indi fii. Ma def ko ni doom.
Ba mu rafet.
Kon nag defe naa ne su ma gisee ci moom loo xam ne yàq lay def, jéem koo dindi wàññiwul dara.
Dëgg la.
Ndax Moussa commencé na di ànd ak ay jigéen. Xale bi benn xale bu jigéen laa fi gis. Tey mooy ñetteelu yoon ma ko siy gis. Tere naa ko ko nag ba tàyyi, mënuma ci dara. Ma bëggoon ngeen waxtaan. Ndax kii dañ ko fay indi pour muy liggéey, am lu mu yóbbul ndeyam ak baayam. Waaye bu commencé di def nii, liggéeyam du feeñ fenn, ndax xale yi dañ koy jël di ko lekk. Te disketu jam disket yi nag baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, te yàq ko lañu nar. Mi ngi commencé changer daal, ni ma la ko mën a waxee.
Baax.
Comportement am daal mi ngi changé.
Baax na.
Ma bëggoon nag nga woo ko wax ak moom.
Xam naa ne daal la ma la digaloon nga di ko def, yaa ngi koy def. Nii nga def tey am naa ci mbégte loolu. Xam naa ne bu Moussa bu ma la ko dénkee nga toppatoo ko nii ba wax ma li la naqari, lépp lu ma la santoon yaa ngi koy def. Waaye nag bu ci sa xol tàng, bu ma jógee fii léegi dinaa dem ci néegam waxtaan ak moom, te xam naa ne lii dina deñ.
Loolu de damaa xam ne moom boo ci jógulee rek du baax.
Baax na.
Ah,
Maa ngi toog.
Maa ngi toog. Sant.
Moussa. Wax jii may bëgg waxtaan ak yow, dama bëgg nga teeylu ko te déglu ko bu baax. Waxoon naa la ci njalbeen ni la maag sa baay sunu kóllëre amul fu mu doon yem. Dégg nga, mu yebal la fii ngir liggéey, te sa tante kalaame na maag yow ci loo xam ne neexuma. Ndax yow bi nga fi ñëwee léegi yàggagul, ay jànq di la fi seet si. Ah, xam nga loolu nag dëgg-dëgg baaxul.
Chez Pape, mbaadu xale bu jigéen mu fi doon seet si keroog.
Ah, loolu la ma wax de.
Kooku de maa ngi si waxtaan ak sama tante keroog sax, Yàlla xam na ni sama xarit rek la. Sequñu leneen de, sama xarit dong la. Yàlla xam na ko.
Moussa, xarit góor ak jigéen wóorut. Te gis nga gone yi ndaw yi, gone disket yi may gis nii, lépp loo yaakaar duñ ko def dañ koy def. Te Moussa, ñu baree baree bari ñu ngi ci dëkk bi lang fi, delootuñu fu ñu dëkkoon, tekkeetuñu dara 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 lu ñu mën a tekki seeni waajur ñu bàyyi ginnaaw, tekkiwuñu fii dara. Lu leen ko yóbbee? Jigéen ñi. Ah, boo duggee fii ci marché bii, compagnie ñoom Modou Baye googu yëpp ba ñu jóge ci dëkk ba di fi liggéey si, amoon nañ fu lu ne gàññi, yor seen yëf di ko jaay muy jar, mu ñu waroon a tekki, tekkiwuñu topp jigéen ñi, ñu nga ne mënatuñu jënd sax benn saabu sax mënatu ko jënd. Loolu na xam lu ko waral, topp sa bakkan bii. Su ma sañoon nag Damay am ci am ndam ba bu ëllëgee boo delloo ca sa baay mu am mbégte. Waane bëgguma mukk ci àddina nga toog fii jigéen ñi di lay yàq wala ngay mel melokaan wax du ma neex. Loolu rek la amoon ci lu ma lay wax.
Baax na papa, nga baal ma ci de, wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi keroog sax maa ngi si waxtaan ak sama tante naan kan kii sama xarit dong la. Waaye nag comme nii nga def rek, man maa ngi lay jéggalu, parce que man bu ma lu ma sañ, bu doon sama sago du ma def lenn loo xam ne rek loo bëggul la. Kër gi ñaan naa Yàlla lépp loo bëgg rek foofu laay jaar. Loo may tere rek moom laay bàyyi.
Bismillah.
Parce que yow yaag sama pap benn ngeen.
Ah.
Fi mu ne mel na ne yow yaay sama pap.
Waaw waaw.
Kon nag maa ngi lay jéggalu bu baax, nga jéggal ma ci loolu.
Amul solo, amul solo.
Incha allah xale bu jigéen boobu dootu fi ñëwati mukk.
Waax na, am naa ci loolu mbégte lool, kontaan naa.
Waaw, dootu fi ñëwaat.
Ba nga ñëwee Ndakaaru ba tey sama boutique bi musuma la fi gis.
Non grand, xam nga temps yi job bi rek nu mu demee la, jàppal bàyyi ci quoi, xam nga loolu la quoi. Toujours ñoo ngi si maquette di jéem a kii rek, di jéem a yëngu pour mën a dimbali waajur yi quoi, xam nga rek temps boo fi ne. D'ailleurs sa temps yi dégg naa Yàlla mooy sama copain bi moo ko doon wax ni ma temps yaa ngi placé yaa per, maanaam dama bëgg nga placé ma si comme ni ngay placé, mën a placé si marché bi muy jar.
Gis nga, jarul nga yeggale ndax xam naa fi nga jëm. Waaye boutique bii di sama boutique, patt dal doo ko fi jële. Yow da ngaa jógee dëkk ba ñëw fii ngir liggéey si, waaye li nga nekk ci dëkk bi dara umpu ma ci. Yii ngay jaay ci bopp marché bi dara umpu ma ci. Ñu mel ni yéen nag, yéen a tax ñu yàq deru kaw kaw yi. Fu ñu waxee ñu ne kaw kaw yi lii, kaw kaw yi laa, te fekk ne ñi bëgg a liggéey ñu ngi liggéey, waaye ñi bëgg a bon it ñu ngi bon. Li ngay def dara baaxu ci.
Wala booy wax rek nga wax te bàyyi affaire marché bi, kooku sa yoon newu si.
Gis nga dama lay wax ci gàttal daal, jarul sax ngay toll ni benn baat.
Waaw, kooku suma client.
Fii dara mënuloo ko fi am. Sama boutique nag gannaaw maa ko moom, dama lay ñaan lillahi war soli sa tànk bu mu fi tege. Toppal,
Mais grand, man nga wax lu nekk te bul dugg si problème marché yooyu.
waaye toppal, waaye demal xoolal ni nga def sa bopp bi, lii doo ay jëfinu nit ki yow la.
Mooy def waroo ko toppatoo. Mooy jox ma ne ma jox ma. Waaye kii mooy sama feeling man lan la. Man na sa biti nga am looy appliqué, mais bu dul loolu naa la kii yow. Xam nga mais lan la yow ah de sa biti di ma jéem a ambale yooyu quoi, xam nga ah mais man a yow ci temps yow waaye dara mais rajo wee gaayan.
Génnal suma boutique, bu fi ñëwati daal génnal.
Waaye yow yaay kan yow xanaa doom waaye yow mais gars yaa ngi tàggal sama xol ah.
Xam waaye génnal suma boutique.
Eh waaye yow mais tu vas voir avec moi.
Tante,
Ni nga baabu looy def nii da ngay calculer.
man de dafa am lu ma doon kii rek, marchandise yi ma jëndoon yooyu moom laa doon seetaat nii di ko calculer waat.
Ah.
Toogal.
Waaw Moussa, loo may dawee?
Ah tante, daw ma la de.
Ah Moussa, yaa ngi may daw kay. Waaye na xaaral ma toog jàkkaarloog yow mën a wax ak yow.
Daw ma la.
Moussa, man dama bëgg ñu waxtaan. Waxtaan boo xam ne daal vraiment sama xol laa ko tibbee. Ah Moussa, yow lépp naa la lépp, mënoo maa dégg. Moussa, façon bu ne def naa ko, mënoo maa gis. Ah dama bëgg na nga àjji ma. Dama bëgg nga àjji ma, jëli ma, xam li ma bëgg. Li ma bëgg du dara lu dul lu ñu bànneex rek, ñun ñaar ñëpp suñu bànneex rek la. Waaw, xale nga, xale laa, bul ma rus, boo ma rusee du baax. Ah
Tante, nga baal ma de, rus naa la trop, waaye nag wax dëgg Yàlla moom loolu nag moom kooku daal wax dëgg Yàlla rus naa la nag, waaye loolu daal dina ma tiis lool.
Moussa, bum la tiis ñi nga baabu, bum la tiis. Xoola man yaay sama coof, xam nga coof.
Ah.
Gisuma kenn ku dul yow. Sama bët yi fu mu ne xoolu kenn ku dul yow. Man su ma lay xool sax du ma nii wëti bitig bu tàng di ko teg sa loxo. Ah dama la bëgg-bëgg goo xam ne nii xaw ma lan la ci man, man teyuma ko, Yàllaa ko def. Mais xoolal, yaay sama docteur, yaa mën a faj, mais nga faj ma. Man ak lu baax li ma la ji yëpp si biir kër gi dinaa am benn feebar te doo ko faj. Feebar bi du leen lu dul mbëggeel. Mais wuy si ma si itam papa.
Tante, wax dëgg Yàlla loolu moom sama yaram dina si daw, rus naa si lool, Ndaxte bul fàtte ne sama papa moom moo lay denc. Ah, te kooku di la denc ak sama papa ay xarit lañ. Kon nag wax dëgg Yàlla nag moom dama la rus, waaye moom loolu nag moom nga baal ma waaye duma ko mën de.
Oh Moussa, Moussa, duma ko mën, daf may gaañ. Bul di ko wax li may gaañ papa, bul di ko wax. Duma ko mën, dafa tiis. Danga koy jéem, loo jéemul doo ko mën. Ah, dara jafewul papa, loo jéemul doo ko mën, jéem ko rek.
Tante, loolu moom dafa neexul jéem de.
Ah.
Wax dëgg Yàlla moom loolu moom dina ma tiis lool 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 lool.
Dina la tiis daal, baax na. Comme dina la tiis ba ci kanam, li ci kanam ñi nga baabu, li ci kanam raw li bët.
Ah, lu mu doon lan la def?
Yow nga ne Moussa sa lan la?
Moussa?
Waaw.
Xanaa sama doom.
Sa doom la. Kon nag damaa bëgg nga xamal ko ne ko man lu may tuuti tuuti tàntam la. Waaw, te it nga xamal ko ne ko maay jàll sa ginnaaw lijjanti loolu ba mu leer ba pare.
Man mii war a moytu laa, moytu bu baax a baax baax, ndax jigéen ji seytaane dëgg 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 mi ngi nii, seytaane boo xam ni mën na yàq sama liggéey bépp fii ci Ndakaaru. Man sax dama war a génn kër gi, waaye génn ci jàmm dem luwe ji feneen, ndax mën naa dem luwe ji, waaye bëgguma ko def ci tàng-tàng bi, ndax kon sama papa ji bi dafa ni dina ni dama ko war. Ah déedéet sax, bàyyi rek ma toog dollee muñ, gën a muñ, muñ bu baax ndaw su ñàkk jom si. Li may def sax mooy léegi damay jéem a guddee taxaw ba ñépp tëdd, ma guddee ñëw tëdd si, ndax ma mën a moytu ndaw seytaane si.
Moussa, loo joteeg sa tante?
Ah, jotewuñ dara.
Waxal rek, waxal li ngeen jotee. Te sa tante nag da ngeen a jote. Te su ngeen jotee nag am na lu ngeen war a jote.
Déedéet. Sama tante jotewuñ dara de.
En tout cas leen dong la lay xamal mooy la ma la waxoon ci njalti min li muy tuuti tuuti lépp sa tanta ndax moo jàll sama ginnaaw. Na nga ko jox cëru ndey, jox ko cëru tànta, mu def la ni doom.
Papa, man jotewuma ak sama tante dara de.
Waaw, dégg li ma la wax rek.
Ñoo sonn sonn waaye yi escalier lan la?
Loolu tax ma xasee ba Ci na ngeen def?
Yow rek kawe.
Waaye dama ne yow namm nañ la.
Maa ngi nii rek.
Waaye yow daal doo seeti kenn.
Tay.
Waaw, lii dëgg Yàlla.
Yow billaay damay bëgg a dem. Waaye xam nga tey da ngay waaru.
Ah, Man de Ayda waxuma loolu, waaye xam nga lu ma jaaxal li si tey.
lijjanti rek. Eh, toogal de.
Kontaan naa.
Toogal daal man dim.
Mujj na ma intéressé.
Eh, di ngeen fi jëy tuujeen ba muy mbëkk.
Yow gëw ma loolu nag.
Alaaj, toogal yow.
Waaye xanaa sa doom ji la.
Lakkale.
Yow moom dafa màgg léegi.
Réew bu bëgg a dee yow kenn mënu ko dara.
Waa Mouda.
Waaye yéen man.
Yow sa mbokk bi moom anamu.
Waa kii laa leen doon bëgg laaj nag. Kii moom fu ko jant bi kii.
Kii kan la? Nee num.
Ndey Ndumbe mi. Man de xam nga kañ laa gëj a gis.
Mi ngi fi de.
Ah waaye yow maam ba yow moom bi moom xaw naa yooyu di.
Ah, mi ngi fi kat muur yow it. Mi ngi fi moom.
Waaye nag xanaa dinañ la ko laaj. Mu ngi fi fa.
Ah, mi ngi fi de ak paawam.
Ah, loolu da la Yàlla dogal, ku ne xam na loolu, waaye nag dañ koo gisatul fenn.
Dama ne.
Ah, te moom kat li ma ci jaaxal dafa ne woon du yàgg ak paa bi de, waaye de.
Ñu ngi bëgg a yàgg moom.
Waaw, ñu ngi ci sëy bi.
Waaw, ñu ngi bëgg a yàgg.
Góor la nag.
Ku li xamee nag jaalo doful.
Kii daal sa waay la. Loo ñu ci wax rek ñun ñu gëm ko. Wax ñu nag. Nay leer yow tamit.
Waaye
Ah, yow tamit Ayda mi ngi fi di sëy ak paawam kay.
Eh, man mu ngi fi di sëy ak paa bi.
Bul sàcc film
Loolu kenn waxatu ko, xam nañ ko. Dañ ne ci lan la ne. Kenn gisatu ko.
Mu ngi ci jàmm, mi ngi fi de. Dëgg Yàlla.
Ay la illallah. Xam naa ci dara de. Demuñu gànnaar waaye xam nañ ne guddi ñu reer. Te kat naa léegal Camara lu bëriwul. Boo doon dégg-dégg tey maytu gise yàgg naa fi nag.
Ah, loolu de olof la.
Àdduna moom waaw.
Waaw, loolu mooy lan moom muur?
Ah, mooy lan? Li mu nekkee këram ñun xam nañ ko nag ji. Waaw.
Ci la.
Waaye yow ñun dañu am ay antenne fu ne nag.
Kii moom loo ci wax xam nga li ko raw yow.
Laa ilaaha illallah. Mooy yow kii ganu jëkkëram defe naa jarbaatam la sax.
Jarbaatam.
Waaw. Gone gi ñëw jóge ca kaw ga pour am lu mu wut fii yóbbuwaat ca kaw ga, moom mii mu dugal ci gone gi rek bëgg ko jàngal leneen, waaye kii moo bon.
Neel bëgg ko mbaraan.
Mbaraan na ko ba noppi kay ndax ñu ngi def.
Waaye yow kon muur yi ngeen lool.
Yow dëkk bi dafi umpe. Lu bon dafa gaaw a siiw.
Man nag dafa dëgg Yàlla foogoon naa yëgu leen. Loolu gis nga su ma ko waxul woon si gémmiñam. Non, du ma ko gëm. Waaye moo ñëw ba sama kër laa la wax.
Am fi du ñëw ci yow.
Billaahi ñëw laa la wax toog di ma ko nettali. Non muur dafa waaru. Naan ma man daal ma ne mu naan ma damay lekk xorom ak dugub.
Ah.
Naan ma sama yaram dafa am lu mu laaj.
Garboo ngi nii kii ku ko jàpp jàpp garbu, ku ko ba ba garbu.
Dégg ba pare kat naan ma paa bi daal fi mu ne nii moom.
Ah.
Paa bi daal maam ma naa mu ne ma sutura gi rek a fi ne.
Mu yéen.
Naan ma xale bi ma naa mu ne ma seet naa ba seet bi moom laa bëgg.
Laa ilaaha.
Man nag la ma xam nag digal naa ko. Nee naa ko sëy mu ne ah ma ne ko sëy dafa rëy.
Dëgg la.
Sëy mu ne ah ma ne ko lu rëy la. Nit boo xasee ba dugg ci sëy rek war nga am ngor, am jullite, am lislaam. Waaye dugg ba ci sëy di njaaloo.
Ah.
Non, loolu man ñaanu ma ko Yàlla.
Nga maam bay bàkkaar boobu. Dégg naa Yàlla du la ko baal.
Loolu Yàlla du ko baale.
Ak moom.
Dama ne ma dolli la ci leneen, gis nga kii.
Loolu Yàlla du ko
Moom ba mu xamee ne du sëyal paa bi. Waraloon lekk xaalisam ne nongu ca këram googu. Ndaxte sëy dafa am bakken. Te moom mi gis nga njaaloo. Li gën a bon ci àddina mooy njaaloo. Te njaaloo moom bis boo ko defee tey, boo tasee amaat beneen jëkkër fii ba fukki jëkkër sax da ngay njaaloo.
Danga koy tàmm.
Te gis nga kii tàmm na lu ba ndax sax la day màtt. Te heure bu màttee ma wuti ko.
Maa la wax Bu jug rek mu jug.
Mu jóg.
Kii da yàqu na dootul baax.
Waaye gis nga kii ma ne lu nit xamul xamuloo ko, waaye loo xës ba xam xam nga ko. Kii gar wala caga la. Maa ko wax nañ ko wax benn yoon. Kii caga la kat.
Yow daal boo ko waxee duma ko wedd.
Yow yéen xanaa da ngeen fàtte man ak paa bi muy sëyal nii.
Yow waxoo dëgg.
Paa bi.
Waaye ñun dañu taay.
Paa bi ma fi bëggoon ba wut fi tur bu bees.
Koo koy
Tonton Gabi. Kon fàtte ngeen loolu.
Ñun de di ñun daal lekk nañ ci dibi ba tàyyi naan ci limonade.
Ba sonn.
Xam nga nag man ba ma paa bi bëggee man boobu aw ma jëkkër. Aw ma far, aw ma waxaale.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la.
Paa bi bëgg ma nekk magum jëmm may xale bu tuuti mu bëgg ma.
Dëgg la.
Di ma defal lu nekk.
Nga lekk ci.
Man tamit ma lekk ci sama wërsëg.
Bu baax a baax, tey
Ba ma demee nag ba xam ne waxu sëy lay wax te bugguma ko. Te ñaanuma Yàlla di sëy man di def loo xam ne nii warul.
Neexul Yàlla.
Ma ne ko ñukk ne yàq bu naqari.
Dëgg la.
Ne ko abal ma.
Dëgg la.
Ndax ko.
Te jël sa kër yi.
Waaw.
Waaw.
Jël sama kër ga ca paase. Moom sama caabi.
Eh, ma ne sa yaay ko liggéey.
Fafu la.
Dama ne.
Waaw.
Kii daal day mbubbawoo jëkkër. Te mbubbawoo jëkkër moo gën a bon ci àddina.
Vraiment.
Am naa jëkkër di def lu la neex. Ndax am nga jëkkër.
Man de ñaanuma ko Yàlla.
Looloo gën a bon.
Man de.
Gis nga lii mu def nii. Dafa bari ci jamono jii de. Seen jëkkër yi la ñuy jël di ko protéger woo mu leen di protéger.
Man de waaru naa.
Waaye lii jigéen lañ koy fowee te mu nekk loo xamante ne maari day taali, non seulement que yaa ngi tooñ sa borom te yaa ngi tooñ Yàlla, tooñ sa jëkkër, tooñ sa bopp. Parce que la bàkkaar la boo xam ne Yàlla du ko baale.
Ak doom yi nga nar a jur.
Yàlla du ko baale. Gis nga jigéen boo nee bay sëy buum nga yor te dafa diis. Loo xamante ne ci kaw la jóge doog a wàcc ci suuf ñu defar loolu.
Waaw.
Danga ko war a sàmm. Boo mënatul neel mënatuma.
Na nga def? Jàmm nga? Jàmm rek. Jàmm rek.
Jàmm rek.
Ndelaay. Fii nga dëkk ci koñ?
Waaw, fii laa dëkkee.
Man kat dama doon laaj sama doom. Koñ bee la dëkkoon ba sama voyage ba ma fi jógee, Njóobeen Taay la dëkk. Ñu ne ma dafa toxu côté yi daal fa la dëkk. Xamuloo ko? Babacar la tudd, Babacar.
Babacar.
Waaw, Babacar.
Babacar. Babacar nu mu sant?
Babacar, sama sant la sant, Babacar kii.
Ah, Rapathia. Moom Moo tax ma xaw a xàmme sa kanam, Rapathia la.
Ralan? Waaye waxuma la Rapathia doom, xanaa déggoo la ma la wax, Babacar laa la wax, sama doom.
Moom la, Rapathia la, xam naa la bi fi njëkkee ñëw sa voyage, Rapathia la.
Xanaa du maa ngénte sama doom tuddee ko Babacar. Tudd Rapathia.
Mon père, fii ci town bi Rapathia lañ koy woowee.
Waaw, yéen daal gone Ndakaaru nii ngeen mel, magum jëmm mu toll na man ngénte sama doom tuddee ko Babacar Sadikh nga ne Rapathia.
Moom la rek, Rapathia la, mu ngi ci bitig bi, day jënd tabac, xaar ko mu ñëw.
Taalaan talaan.
Day jënd cigarette, mu ngi ci bitig bi.
Cigarette.
Waaw, du kii ngay wax, du ma nekk nii.
Babacar. Ah.
Rapathia la.
Babacar. Kii Babacar. Babacar.
Nee naa xamuñ ko Babacar, Rapathia lañ ko.
Waay, tëjal sa gémmiñ waay. Babacar. Yow xanaa du yow laay waxal Babacar. Dama ni war naa Yàlla ni yow.
Dara, doo ma
gàcce du la rey waay, bu ma wax waay, ngaa yëg nga moo wax loolu, waay, may ma sama jàmm. Ma ne yow dina def na loolu bon a bon, ah. Lii dafa nga dëggal, ah. Jóge dëkk ba ñëw ndekete yoo sa nëf si rek nga topp. Topp way yu bon yi nga xam ne tekkiwuñu dara, duñu dimbali seen ndey ak seen baay. May wax nag, waay, fayal waay. Yàlla na kii dee. Du li may waxe ngi ni ñëw di laaj ñu naan ma Rapathia la xaw ma, ah, te ma tudde la Babacar Sadikh, rey sa xarum ngénte tabarkal Babacar Sadikh nga ñëw ñuy soppi sa tur di wax Rapathia. Booba nga yàqoo. Ah, man bu ma la gisee ci bitig bi sax comme ku naan. Ku naan sax la tane ngaa jëng ñëral. At naa si Yàlla ne yow lan nga doon def si Ndakaaru?
Damay job.
Ban job?
Waaye jobu town bi. Waaye fii du kaw ga. Damay comprendre ni fii du kaw ga.
Du li may wax ci sa yàqu gaa ngi ni. Ay taaw nag yi, ay job yu kenn xamul. Yow liggéey la sa ndey ak sa baay xam, man liggéey laa xam, Mbàkke laa ne, xoolal, xoolal. Kii bi maa ñëw dama ko mujj a àbba, yéen ne woo ma dara, ba dara booloo jeex.
Xanaa job du liggéey?
Du ma sa morom nag, ba may wax ngay wax ay job ak yi kenn xamul. Dama bëgg nga déglu ma te wax ak man. Wax naa la ko kat.
Sinon ana sama mbaam ma?
Xam dara laa ci xamul. Yow xanaa ni mbaam, xanaa yow mbaam ma lan tane, sa mbaam moomu sa kër ga moo lan tane, ndax mbaam ma sax nga ma root, duyale sa teen ba di indi sa kër ga. Yow jëriñoo ma dara, mbaam maa la ëpp njëriñ sa kër ga. Ah, ñàkk a fayda cim, ñàkk a jom. May wax na nga àndaa wuyu yoo xam ne xaw ma fu ñu jóge. Ah, ki nga àndaloon foo xamee kooku?
Sama gaayan la, Jil Soo la.
Jil lan?
Jil Soo. Yeah, man. Kooku Jil Soo. Boy, 1 minute ma ñëw.
Yaa nga xarloo ci banc bu bëri.
Yow gone gi la yaa lakkale, yaa fiddale. Luy wut fii ba du li may wax a ngi nii.
Boy,
may ñu dem boy.
Ba ay may nu dem ci may nu, may nu laa wax. Yow laay waxal de, may nu.
Mënu ma laa xaar lu yàgg.
Waaye ma ne may nu laa wax.
Père, dafa nànk.
Ñii ñoo la yàq.
Fii du kaw ga, xam nga.
Xam nga kenn waaye kii moo la yàq moom. Kii nag moo la yàq. Fu ne moo la fay dugal. Ah? May wax nag, xoolal, gàtt nga rafle rek. Xam nga ne nit de bu loxoom dañee def seetul dara, xoolal. Yi nga sol.
Wala Michael Jackson la.
Maam lu ma naqari rek. War naa ci Yàlla ko jooy loo sa baay, xam nga ne te dara dootul nekk dara. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda, yaa ñàkk leneen, yaa ma ko teg. Dëkk ba fa nga ma bàyyi woon sa dattu garab ga ba léegi fa laa ne. Munuma jóg fenn ba ngeen nit sax bu ma bëggee nuyu si ma dama sawaru mu ñëw ko. Ki li nga ma bàyyi woon maa nekkee jàqar.
Entrez.
Moussa.
Waaw, tante.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog, waaw.
Ah, yow wéet nga di.
Ah, baax na de, lii de taamu naa ko. Baax na de.
Ah, baax na. Man nag bëgguma ngay wéet nag.
Waaw, xam nga bu ma liggéeyee ba pare ba sonn ba ñëw, damay bëgg a toog man rek nii. Si laay gën a noppaliku daal. Loolu moo tax may soxla wéetaay bi.
Ah.
Waaw.
Bul di ko soxla nag, ndax fii ci kër gi man yaay sama wéttal, te yow laa bëgg ngay doon sama wéttal dëgg nag. Te Moussa, dafa am lu am ba des. Xol du oom bañ di ko bës.
Am na lu ma la waxoon fan yële, wuyu woo ma ci, waaye man li tax wuyu woo ma ci xam naa ko. Danga am sama kersa rek. Ah, ñun ñaar ñëpp ay xale lañu, ay jeunes lañu. Ah, man sama xol yow la laaj, sama xol yow la bëgg, man nee naa la yow laa bëgg. Yàlla moo dogal sama sëy ak sa nijaay rek, waaye man xale bu ndaw laa. Dama la bëgg, dama bëgg nag ñuy jouer rôle boo xam ne nii ci biir kër gi. Ma Sàmba du yëg, ma Demba du yëg, wala sama xol ni mu la bëggee. Man daal xaw ma lan la rek Moussa, dama la bëgg trop. Dama la bëgg te du caaxaan ci man. Te mbëggeel gi ma la bëgg nag, waxuma nag yu baax yi may def ak yow ci biir kër gi yëpp, loolu yëpp dama la doon won rek ne dama la bëgg. Mais mbëggeel gi ma la bëgg nag leneen la. Te yow nag doo xale nag, magum jëmm nga Moussa.
Tante, lu nekk defal nga ma ko, maa ngi la si sant di la si gërëm, waaye parce que sama yaay nga.
Yaay?
Parce que yaay, tante mooy yaay. Te sax tante dinaa la wax dëgg tey, xam nga da nga ni dama la rus, waaye nag dëgg bu jotee rek nañ ko wax te dee. Tante, yow sa yaram du daw. Bu fekkee ne sa yaram du daw tamit, man sama yaram dina daw, ndaxte tante mooy yaay. Te sax yow yaa ma fi doon woo di ma tegloo si yoon bu baax wi, yoon wu jub bi. Xale bu jigéen bu ma ñëwoon fi di ma seet si, yow yaa ne ma fi ñëwati, te sama xarit rek la. Waaw, loolu lépp ma bàyyi ko nag ngir seen li ngeen ma digal. Waaye léegi nag yow nag nga jóge fële ñëw naan yaa ngi may yaa indi di bëgg lii. Kooku moom bu fekkee sa yaram nangu na ko tamit du ma ko nangu. Sama papa ji bi ak sama papa ay xaritu benn bakkan lan, te yow sama ndey nga. Dama bëgg nag lii ngay wax nga bàyyi ko te nga teg ko si sa suuf.
Eh, dimbali ma, bu ma may àddina, bu ma may mbambag riir ak sa làmmiñ ak sa kanam. Xam nga ne moos yow ak sa kanam nga naan ma tànta. Bu ma ne tànt mukk di ma tojal man. Munu ma laa jur, dama laa mag. Maguma la di. Ba nga naan ma tànta. May ma sama jàmm, li nga ñeme liyee ca gën a tuuti. Ku la gis ak sa kanam gi ak sa bopp bi, am na li nga ñeme liyee ca gën a tuuti. Yow kay wax nga wax ji. Ndax lii wax ji mooy sa ndaw soosu fi daan ñëw tama dàq ko, maa ko dàq ca xaj. Fii lu ma neex rek a fiy am, lu ma neexul du fi am. Comme que nag li ma neex mënu fee am. Xoola ba tey yépp benn la. Na jàll ca xaj, fii du fi dugg, looloo la metti. Waaye nag yow xamoo lu baax, bëggoo lu baax, ndax doo nit ku baax. Yow, sim, yow maa yërëm sa yaay, xam nga ne yow mos jaroo jur. Jigéen ju ne léegi mel ni mu war a mel, taxaw di la wax yii ngay sim ci peri. Di nga xam ne nag di nee nga sa ndey laa, dinaa la woon doom ju bon nuñ koy def. Doom ju bon dinaa la woon nuñ koy def. Seer nga, kaw kaw nga, xamoo lu baax. Kaw kaw moom nga raxas tànk ya du ko teree doon kaw kaw, nga sang ba mu set du ko teree doon kaw kaw, fu ay yéreem diw ba mu ne neer du ko teree doon kaw kaw. Kaw kaw piir nag mooy yow. Xoola, kopp doo nga nekk sa bopp bi. Kaw kaw moom si bopp bi lay doon.
Jërëjëf.
Xel mi dara du ci ne.
Jërëjëf.
Waaye nag seer nga, naa la woon na kër gi nag man lu ma neex fi am, lu ma neexul du fi am. Fii.
Jërëjëf.
Ma si boole wax.
Loo ma mën a wax baax na, waaye daal li nga bëgg moom du ma ko def, parce que yow amuloo loo rus, amuloo lay bañ. Sa yaram bu dawul, man sama yaram dina daw.
Ma ne na sa yaram, sama yaram bu daw ak bu dawul bu ma ko wax. Sama yaram bu daw ak bu daw doo ma ko wax. Du ma sa ndey, munu ma laa jur. Sa ndey nga ca réew ma, sa ndey nga ca dëkk ba. Xam nga ne moos munu ma laa jur. Waaye nag doom ju bon, doom ju bon dinaa ko woon ni ñu koy def. Da nga dëgër bopp rek, da nga dëgër bopp, di ma woon ne da nga dëgër bopp, nu la neex ngay doxee ci biir kër gi. Waaye fii gaynde fi boofu. Soof bay bëgg a dee, li muy soof ak li muy fuuy, waaye na xam ne man la koy digaaleel fii ci kër gi. Lu ma neex rek moo fi am, waaye lu ma neexul moom du fi am. Ma koy arrangé rek muy dof dof lu maa xalaat seer la, kaw kaw la. Kaw kaw moom nii rek la mën a mel. Nga sang sang du tee mu doon kaw kaw, nga fóot fóot du tee mu doon kaw kaw, diw ba mu ne neer du tee mu doon kaw kaw. Ci esprit bi la, dafa dof, dof bu dof bi mu doon. Waaye bàyyi ko man rek, man moom duma si boole wax, naa ko lijjanti te duma si sonn. Di ko arrangé rek muy jéem a fuuy, kii moo teg der waay. Waaye bàyyi ko man rek, man moom jeng li may lijjanti dina leer soobee Yàlla kay.
Ay Ndumbe, yow sa sañse bi gën a yànj. Waaw, Ndumbe, lan la? Ah, lu xew? Ah, wuyu ma yow tam nag, Ndumbe, lu xew?
Man dama sonn man.
Dama sonn, dama tàyyi.
Ana loolu sonal?
Waaw, xam nga lu ma sonal sa xaw ma Moussa la, xaw ma lu mu doon, nga ne ko déjj ci biir kër gi. Saa bu xëyee du jóg di ma naqaral, du jóg di ma tooñ. Man daal problème yu ma musul arrivé ci kër gi léegi mi ngi commencé di ma arrivé ci biir kër gi ndax Yàlla kan Moussa.
Moussa?
Ah.
Ana loolu Moussa def?
Yow newuma la woon fii Moussa nga wax ci Moussa. Ah, ba fu mu toll nii Moussa mi ngi gën a foncé rek, lu mu daan def lu fi mu ne nii lu ko gën a raw lay def. Moussa man moroomam laa wala lanam laa?
Moussa doo moromam, tantaam nga.
Voilà.
Ana loolu Moussa def?
Comme tantaam laa nag, daf ma war a respecté, jox ma cëru tantam. Waaye ana Moussa laa la wax ñëw di tàpp samay fer naan ma tante sa fer yeeg, tante sa tante temps yeeg, tante temps yi dangaa mool ak tante nanga, man maay moroomam.
I fer.
Loolu nag Man Moussa du ma moroomam bu yàqoo.
Moussa nga wax Moussa.
Moussa bu yàqoo naka yemale réew ma mu yàqoo, waaye fii man du ma sax boole wax. Moussa moom di nga ñëw si kër gi fekk ma xeex ak moom.
Ilaha illallah.
Xeex bu tàng ci biir kër gi maak moom.
Déedéet, doo àgg foofu, doo xeex moom, loolu maa koy lijjanti. Moussa ma ngénte Moussa, Moussa judd ci sama kanam, ma ngénte ko, jur Moussa. Moussa amul lenn lu muy def lu muy tàpp say far yow ah.
Dañ ko waree lijjanti dafa yàgg.
Déedéet, jógal, dinaa ko lijjanti. Moussa moom bu tey tey ji du yendu ci kër gi, du fi fanaan, du fi yendu. Dinaa ko lijjanti léegi mu ne mot dellu fu mu nekkoon. Moussa bon moo dib xaj, moo dib saay-saay. Moussa amul lu muy teg bëtam lu sama yow sama sa ginnaaw gi mu ci am di teg bëtam. Ah, maa ngi jóg fekk ko néegam léegi. Ana Moussa?
Maa ngi.
Moussa yaa bon dëgg dëgg, Moussa yaa bon. Moussa yaa juddu ci gileem namp ci mbaam. Moussa yaa def xaj, façon xaj bu ne gis naa ko, mosuma gis xaj mel ne yow mi. Yow xanaa da ngaa fàttali maag sa baay daan ah, maag sa baay ñu leb leen tey teraanga boobu juddu woo ba tey ji ma fas yéene ko fay ci yow. Teg la ci sama kër gi, amoo looy def lenn lenn looy def lu di lamb sa fay tante yi. Ah, yow daal dëgg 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 rey la sax dafa dagan fi mu nekk. Waaye nag loolu dama ci fekk. Xam nga lu ma bëgg? Lépp loo fa am ci bagage na nga ko buub ni mott génn sama kër gi, jeex na tàkk.
Tante, balaa maa dem dama lay gërëm di la sant ci lu baax li nga ma doon defal aussi, yow ak sama papa yi. Gis naa lépp teraanga gi ma doon jëlee, gis naa ko. Waaye te ma lay xamal leen ni Yàlla moom lu am la, dina gis, dina dégg, te ëllëg tamit dina àtte.
Xoolal Moussa, sa wax yi bëri na. Gi nga sa genre wax yi gondiw ma, egguma fenn, gënoo maa xam Yàlla. Xoolal wax ji sax dafa doy. Gi nga ko bëggul lu baax, bëgg lu bon, yow doo genre nit ku war a am lu baax. Yow nuyu ñu mbay waaxoog yaa dikkoon